Ay ca mbokk internet yi, maa ngi leen di ziar bu baax a baax, amati mbégte ñëwaat ak yéen ci seen émission bu am solo bi di nettali yi nga xamante ne moom la ñu réserver les abonnés de Nettali TV, wala sax ma tuddee ko nettali extraordinaire. Histoire bi, benn xale bu góor moo ko fi daal di jottali. Nee na moom Yàlla dafa dogal mu nekk maçon. Nee na bi mu nekkee maçon nag, muy liggéey ci liggéeyam ba Yàlla dogal mu daal di gisante ak benn xale bu jigéen. Nee na ba mu gisanteeg xale bu jigéen bi, nee na mu bëgg xale bu jigéen bi, mais demagul ci xale bu jigéen bi pour wax ko ko. Nee na Yàlla dogal fa mu doon liggéeyee maçon, ñaari gaa ay xaritam ya mu bokkaloon liggéey bi. Nee na mu daal di toog ak ñoom, waxtaan ak ñoom, ni leen: "Man de, xale bu jigéen bi dëkk fii nii, dama ko bëgg. Mu bëggoon leen laaj seen xalaat nag, ndax ma dem wax ko sama ay sentiment ou pas." Nee na xarit yi daal di koy conseillé ne ko: "Noonoo, xaaral tuuti nga xool jikkoom ba pare, parce que xale yu jigéen ñi dañoo doy waar." Nee na ndeysaan, ci gëm amitié ak jàpp ne rek moom ni mu mel noonu la ñëpp mel, nee na mu daal di d'accord ak ñoom ne: "D'accord, naa bàyyi ba ci kanam, su ma gisee ci moom lu ma doy, ma dem ma wax ko sama ay sentiment." Nee na mbokku internet yi, ndekete yoo xarit yi, bi ñu waxantee loolu ba tënk, xarit yi dañoo yolleeku dem ci xale bu jigéen bi, daan ne ko: "Diw, suñu xarit boobu ñuy liggéeyandool ci sànce bi, nee na daf la bëgg." Nee na xale bu jigéen bi tontu leen ne leen: "Ah, man de bëgguma ko." Nee na ñu ne ko: "Si, xam nañ ne noboo ko, xam nañ ne kii doyewoo ko dara, waaye dañoo bëgg nga mbaraan ko, nga lekk xaalisam, comme ça ñun ñii sax nga ñu ciy mayaale." Nee na xale bu jigéen bi bañ. Nee na ñaari xaritam yooyu baab xale bu jigéen bi ba xale bu jigéen bi nangu. Léegi ba xale bu jigéen bi nangoo, nee na ñaari xaritam yi daal di ñëw ci moom ne ko: "Diw, dem nañu ci gel bi, wax nañ ko danga koo nopp, ba gel bi nangu na." Nee na mu ne leen: "Mais attends, yéen, man dama leen a laajoon ndax ma wax ko, ngeen ne ma noonu naa xaar ba ci kanam, mais man waxuma leen pour ngeen waxal ma de. Man mën naa kaa waxali sama bopp. Lu tax ngeen dem fa di ma doxaanal? Man dama leen doon laaj seen xalaat rek, mais waxuma leen jamais ngeen dem di ma waxal xale bu jigéen bi samay sentiment. Man loolu mën naa kaa defal sama bopp." Ñu ne ko: "Noonu, comme dañ laa waxoon nga xaar ba ci kanam, ci diggante bi xool nañu xale bu jigéen bi amul benn jafe-jafe, moo tax ñu ne nañ ko eggee say sentiment rek." Nee na ba tey mu daal di koy oyofal ne: "Waa, amul problème, dinaa wax ak xale bu jigéen bi." Nee na mu dem doxaan xale bu jigéen bi, comme ñee rassuré nañ ko, xale bu jigéen bi nangu. Nee na ndekete yoo looloo laxasu ci ginnaaw, moom xamu ci dara. Nee na xale bu jigéen bi muy génn ak moom di financer xale bu jigéen bi, li muy gañe ci sànc bi yëpp mu koy may xale bu jigéen bi. Ndekete xale bu jigéen bi lu mu ko may da koy séddoog ñoom, ndax daf leen a wax ne nobbu ko, ñoo ko ci forcé, da koy mbaraan. Nee na Yàlla def ci sànce bi am beneen xale bu jigéen bu dëkk ci wetu sànce bi. Nee na xale bu jigéen boobu romb ko ci sànce bi rek, xale bu jigéen boobu am ay sentiment ci moom. Nee na xale bu jigéen bi di ko indil añ. Nee na bu ko xale bu jigéen bi indilee añ, mu jël añ bi daal di teg. Nee na ñaari xaritam yi, su heure añ jotee, ñaari xaritam yi romb fa añ bi dem añi. Nee na mu ne leen: "Waaye yéen, du ngeen añ ci añ bi? Comme gel bi ci koñ bi la dëkk, mi ngi may tibbal añ." Nee na ñu ne ko: "Baax na, bàyyil ñu añi suñu kër." Nee na ñooñu dem añi. Nee na moom mu lekk añu gel bi. Nee na ba mu yàgg rek, xam naa xaritam yi dañuy ragal bis mu bàyyi gel bee nga xam ne ñoom ñoo ko sant na ko mbaraan, di doxaan kii nga xam ne mi ngi koy indil añ chaque jour. Nee na xaritam yi daal di toog benn jour rek ne ko: "Yow dangaa dëgër fit, yow xale bu jigéen boo xam ne xamoo ko, xamaanoo ko, mu lay indil añ rek nga koy lekk." Nee na mu ne leen: "Lan moo nekk ci lekk gi? Dara nekku ci." Nee na ñu naan ko: "Xale bu jigéen bi ak a bon, xam nañ ko, waa day sotti ay saafara ci lekk yi, dina la liggéey ba loo liggéey jox ko." Nee na boobu ndekete dañ doon kartal seen bopp bala maa bàyyi gel bi nga xam ne ñoom ñoo ko ngemb. Nee na waaye boobu Yàlla suturaal na ko, luñ ko wax ci xale bu jigéen bi koy indil añ rek day bañ. Nee na ba benn jour ñu wax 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 mu bañ. Nee na ñu kompaloo ko, dem woowi benn xale bu góor, daan ne xale bu góor bi seen xarit la. Ñu ne ko: "Waaye soo ñëwee ci sànce bi, da ngay mel ni xamooñu, da ngay mel ni rek dangaa ñëw pour liggéey ci mineebar. Après boo ñëwee, ñun dinañ la jël, waaye suñ la jëlee, journée bi yépp da ngay yàq deru xale bu jigéen bi, day indil sa waay añ te dañoo bëgg sa waay bàyyi ko. Léegi nag yow da ngay mel ni ku xam xale bu jigéen bi rek, dinañ la wax turam ak yépp. Bu ko defee nga naan gis nga ko ci benn sëriñ ak dafa ñeme sëriñ, dafa ñeme sëriñ." Nee na xale bu góor boobu daal di nangu. Nee na benn bis rek xale bu góor bi ñëw fa, mel ni xamu leen, ñëw nuyoo, nuyu leen ñoom ñett: "Ça va, ça va, man de mineebar laa bëgg." Nee na ñooñu ne ko: "Ah, pourtant soxla nañu coup de main de, jël ko." Nee na moom comprendre la, ndekete yow coup monté la.
Xale bu góor bi di liggéey, di liggéey, di liggéey ba heure añ rek, gel bi indil ko añ. Nee na bi ko gel bi indilee añ, mu jël añ bi teg rek. Nee na xale bu góor bi bàyyi ba gel bi dem rek. Nee na xale bu góor ki nga xam ne moo ñëw di minee baru de ne ko: "Waaye sa waay, dangaa xam gel bi indil la añ nii?" Nee na mu ne ko: "Non, gel bi de miinante wuñu, waaye maa ngi koy commencé miin. Benn jour daal la ma romb fii ci sànce bi rek, dem seen kër tibb añ indil ma. Depuis boobu chaque jour daf may indil añ, waaye sama gaay yi duñu añ añ bi, man rek maa ciy añ rek." Nee na xale bu góor bi ne ko: "Sa gaay yi ñoo yey, gel bi nga xam ne sëriñ rek la ñame, kii da lay dóor ay saafara de. Dóoroon na fi benn waay ay saafara ba waa ji topp ko, mu ratt waa ji ba mu set, bàyyi ko. Xam naa yow tamit yow lay yootal, ngay dem di lekk añam bi nii." Nee na mbokku internet yi, seytaane waxul dëgg, waaye yàq nay xalaat. Nee na te comme dafa jàpp ne kii nii ñëw di minee baru xamul ñaari xaritam yi, mu jàpp ne lii mënul nekk coïncidence, kon ña kii moom li mu wax dëgg la. Gëmul woon ñaar ñi, mais gëm na kii. Nee na mu daal di gëm nag, mu daal ne: "Ah non, ñaar ñii moom dama jàppoon ne dañ doon yàq, mais kii nga xam ne xamu leen, xamuma, dafay ñëw di minee baru rek daal di may wax lii. Kon xale bu jigéen bi dafa ñeme sëriñ." Nee na rek mu daal di mere xale bu jigéen bi. Nee na waaye musul wax xale bu jigéen bi dara. Nee na xale bu jigéen bi day ñëw indil ko añ rek. Nee na mu ne ko: "Non boy, merci waay, yóbbul añ bi, soo ko fi bàyyi duma ko lekk, te xam nga rek ma bàyyi ko fi duma ko lekk, ñu koy tuur, balaa caa nga yóbbul ko xale yi ñu lekk ko moo gën." Nee na gel bi topp ko: "Lan la, lan la? Pourtant man dama laa gis fii ngay ne ci sànc bi rek, ma ne xaaral ma la ko indi." Nee na mu ne ko: "Noo, baax na, bul ko indeeti." Nee na gel bi wax wax ba sonn, laaj ko lan la. Nee na mu ne baax na. Nee na gel bi daal di téye añ bi, mais n'empêche que gel bi moom, li ñuy wax rek, ku xes bëgg gel bi bu ko rombee dina ko nuyu, dina ko laaj ndax ma indil la añ, dina ko lii. Mu ne ko: "Noo, baax na." Nee na après mu continuer relation am ak gel bële nga xam ne ñaari xaritam yi ñoo ko ngemb. Nee na gel bi di ko mbaraan, muy liggéey di jox gel bi, ñuy ànd di muy jëndal gel bi lu ne. Nee na ndekete yoo, nee na mbokku internet di, benn bis rek mu daanu feebar, feebar bu méttee méttee métti. Te nee na moom dëkkul ci dëkk bi, maanaam côté Fuuta la jóge ñëw ci dëkk boobu noonu luwe fa néeg. Nee na bi mu feebaree muy tëdd ca néeg ba, mënatu la liggéey. Nee na gel bi nga xamante ne ñaari xaritam yi ñoo ko ngemb, ba mu feebaree gel boobu musu koo woo ne ko ndax yaa ngi tane, musul teg tànkam ca néegam ba ne ko massa. Nee na gel bi ko doon indil añ ba ñu kompaloo ko ba indi keneen, keneen seede ci moom lu bon ba mu gëm ko. Nee na gel boobu naka la yëg ne feebar na rek, ndeysaan. Nee na gel bi chaque jour di ñëw di ko toppatoo, di ko defaral néegam, di ko jox muy lekk, gel bi di ko lalal lalam. Nee na gel bi daal toppatoo ko, lekk bu mu am envie lekk, gel bi defaral ko ko, ñëw indil ko. Nee na mu lekk ba suur, gel bi daal di ko toppatoo. Nee na gel bi di ko toppatoo, di ko toppatoo ba mu tane. Nee na benn bis rek gel bi ñëwaat fa di xool ndax mi ngi tane. Nee na gel bi toog ci néegam bi. Nee na mu xool gel bi rek daal di jooy. Nee na gel bi ne ko: "Waa, lan la, lan ngay jooy?" Nee na mu ne gel bi: "Baal ma àq." Nee na gel bi ne ko: "Ah, lu ma lay baalee àq, amee loo ma benn àq." Mu ne ko: "Si, amel naa la àq kay." Nee na gel bi ne ko: "Lan la?" Nee na mu ne ko: "Yaa ngi fàttaliku bi ngay indi añi, ma jékki-jékki rek ne la arrêteel añi?" Nee na gel bi ne ko: "Ah." Nee na mu expliqué gel bi. Nee na gel bi ne ko: "Ah, garaawul, loolu yëpp du dara, seytaane dafa bëri doole rek, waaye garaawul." Nee na automatiquement mu comprendre que ne lii nekkul woon coïncidence, xale bu góor boobu ñëwoon fa di minee baru nekkul woon coïncidence. Nee na imagineel ngay ànd ak nit, loo liggéey jox ko, ah, ba pare nga feebar ñëwul. Kii ñu la doon wax ay saafara la lay jox, nga feebar mu ñëw di la defaral ngay lekk. Imagineel bu amul woon ku ko defaral muy lekk, moom day dee foofu, ndax nee na dëkkul ci dëkk bi, néeg bi moom kese moo fa luwe, kenn xamu ko. Nee na gel bi di ñëw di ko toppatoo. Nee na nag jour boobu nag mu daal di comprendre. Nee na bi mu tanee amatul lu mu fayee néeg, parce que nee na bi mu tanee dafa daal di ñàkk liggéeyam bi. Nee na gel bi daal ne ko: "Diw, comme ñàkk nga sa liggéey bi ci sa feebar bi, tane nga, mais amagoo départ boo fayee sa néeg bi, kiteel néeg bi nga ñëw suñu kër. Sama rakk bu góor kese mooy fanaan ci néegam, nga fay fanaan." Nee na mu ne ko: "Ah, est-ce que seen waa kër dinañ nangu lool?" Nee na gel bi ne ko: "Bien sûr." Nee na mu dem, waa kër gi accueillir ko, ne ko: "Ñëwal." Nee na muy bokk ak rakku gel bi néeg. Nee na gel bi ne ko: "Léegi am naa sama benn mbokk boo xam ne entreprise la yor, entreprise yi nga xamante ne affaire de chantier la, dinaa la booleeg moom mu lay jël ngay liggéey." Nee na mu d'accord. Nee na gel bi boole ko mbokkam boobu, mbokkam bi daal di koy jël. Nee na bi ko mbokk gel bi jëlee, mu dem a dem ba commencé di fayee ko salaire.
Nee na mu daan ne gel bi: "Léegi comme commencé naa di fayeeku salaire, bàyyil ma génn seen kër gi dem wutiwaat néeg." Nee na gel bi ne ko: "Déedéet, moo yow dem di luwe ji néeg te sa néeg bi sama rakk bi kese di fi fanaan, amul sens, loolu yàq xaalis la, téyel sa xaalis." Nee na mu bañ, gel bi dem boole kook seen waa kër. Nee na seen waa kër ñëw ni ko: "Diw, li ngay dem di luwe ji néeg amul benn sens, yow néeg bi diw kese moo fi fanaan te xale la, bokkal ak moom néeg bi rek, li ngay liggéey nga yónnee ko say parents moo gën." Nee na ñooñu baab ko ba mu toog. Nee na mu toogaat ba mu yàgg, mu ne: "Déedéet, lii mënul nekk, nanguwuñu ma dem luwe ji, nanguwuñu dara, léegi naa fayeeku jënd saaku ceeb ak dëwlin jox leen, au moins mu nekk sama participation ci kër gi." Nee na benn yoon la ko def, waa kër gi dal ci kawam, ne ko: "Waa yow diw, lii nag kan moo la def loo lii? Ñun li ngay lekk fii wàññiwuñu dara, waa yow sa lekk motul dara, motul sax genn wàll liibar, loolu dafa jar nga naan da ngay participer? Lii bu mu amati de, soo fayee ko yónnee ko dëkk ba say parents nga jàppale leen." Nee na waa kër gi bañ, ne ko: "Déedéet, ñun pare nañu pour yóbbaale la ci lépp, dencal sa salaire." Nee na waaye mbokku internet li loolu di am yépp ba tey gel bi neewu ko dama laa bëgg, mais nee na moom sentir na ne gel bi da koo bëgg. Nee na mu jóge mu bàyyi, ndeysaan. Nee na waa kër gi baax ci moom. Nee na mu fas jom nag di liggéey ci entreprise bi. Nee na ki moom entreprise bi mbokku gel bi la. Nee na kooku xool ko ba mu yàgg ne ko: "Yow booy, dangaa am jom, dangaa nangoo liggéey. Man chaque année damay may sama employé yi ay ñenn ñi ñi amul terrain dama leen di may terrain, yow may naa la benn terrain." Nee na waa ji may ko terrain. Nee na loolu nag gën koo motiver, mu gën a am jom di liggéey, di liggéey, te waa kër gi lu mu bëgg a jënd pour participer, waa kër gi bañ. Nee na mais ba tey gel bi waxagu ko dama laa nopp, gel baa ngi koy soutenir rek. Nee na ba mu yàgg waa ji xëy un bon jour rek ne ko: "Léegi dama lay jox benn poste boo xamante ne ñenn ci employé yow yaay nekk seen chef. Léegi bu ko defee nga féete foofu, ma yokkal la sa salaire." Nee na mu daan ne: "Ah yow, famille bii de baax nañu." Nee na waa ji daal di koy defal loolu encore, yokkal ko grade, yokkal ko salaire. Nee na daal di koy booleeg benn équipe boo xam ne moom mooy seen chef. Nee na muy liggéey di liggéey ba Yàlla dogal nag mu commencé soppeeku, maanaam di am xaalis. Nee na bi mu commencé am xaalis, mu daan ne xale bu jigéen bi ko jàppale loolu yëpp, mu ne ko: "Terrain bi ma sama patron bi may dama koy tabax." Nee na mu commencé di tabax terrain bi, soppeeku nag. Nee na xam nga xaalis day soppi nit, soppeeku, te moom xaalisam bi lu dul yaa ñoom yaayam dëkk ba, fayu ci location, fayu ci dara, waa kër gi bañoo bañ sax mu participer. Nee na gel bi nga xamante ne ñaari xaritam yi ñoo ko ngémboon te mu ba gel bi ba mu feebaree, gel bi seesiwu ko, mu jaare fa ba gel bi. Nee na gel bi commencé koo gis muy naayi, di am yaram, di gën a rafet. Nee na gel bi approché ko, xëy benn jour rek ñëw dugg si ci kër gi nga xam ne beneen gel bi moo ko fa dugal rek. Nee na mu nuyanteeg gel bi rek ne ko: "Looy def fii?" Nee na gel bi ne ko: "Dama laa soxla." Nee na mu ne ko: "Génnal, génnal." Nee na gel bi ne ko: "Mais dëglu ma, dama laa bëgg a wax dara." Nee na mu ne ko: "Non, non, yow awma lu ma lay wax, yow may génn ak yow ma feebar, yow massa sax iñaane nga ma koo wax, loo may waxati?" Nee na gel bi ne ko: "Mais dëglu ma rek." Nee na mu ne ko: "Waa baax na, maa ngi lay déglu." Nee na gel bi ne ko: "Diw, baal ma àq, vraiment baal ma àq, tooñ naa la ba fu tooñ yem." Nee na mu ne ko: "Noo ameloo ma àq, garaawul, dama laa bëgg, bëggoo ma kay, loolu kay amul àq, amul problème, Yàlla baax na." Nee na gel bi ne ko: "Waaye man dama lay wax dëgg rek te Yàlla tax, bi nga yónnee ñoom diw say sentiment, waxoon naa leen bëgguma." Nee na mu ne ko: "Musuma leen a yónni, ñoom ñoo demal seen bopp, man maa bëggoon a demal sama bopp." Mu ne ko: "Waa ba tey, mais ñoom ñoo ne ma naa la mbaraan nga may may xaalis ma koy séddoog ñoom." Nee na mu ne gel bi: "Ah?" Nee na gel bi ne ko: "Loolu lañ ma santoon, waaye man moo wax dëgg fa Yàlla relation bi intéressé wu ma woon. Léegi nag li ma ko nangu def ko ba pare moo tax ma lay jéggalu." Nee na mu ne gel bi: "Amul problème, jéggal naa la, mais nag dinaa la wax leen, même soo ma nobul ak li ma la defal yëpp, su ma feebaree nga ne ma massa, wàññiwu la dara, loolu moom gars yi terewuñ la ko, yow yaa yor sa melokaan, mais nag lii nga def nii bul ko defati nit, lii baaxul, àq la." Nee na gel bi ne ko: "Loolu laa xam, moo tax ma ñëw di la jéggalu." Nee na mu ne ko: "Baal naa la àq." Nee na gel bi dem. Nee na mu commencé nag di continuer liggéeyam, di góorgóorlu, xaalis baa ngi gën a dugg, tabax baa ngi gën a avancé. Nee na nag mu toog ci néeg bi benn jour mu wéet, mu ne moom daal comme gel bi jigéen la te xam na ne gel bi da koo nopp, maanaam gel gi ko indi seen kër ba ndijaayam jàppale ko tey ba mu egsi fii, na ko wax ay sentiment am, demandé ko mariage. Nee na fi muy toogee di xalaat loolu rek naan léegi nag nan laa koy waxee samay sentiment, demandé ko mariage rek. Nee na gel bi dugg si ci néeg bi ne ko: "Diw, wàcc nga?" Mu ne waa rek. Nee na gel bi ne ko: "Tey moom damaa bëggoon ñu waxtaan." Nee na mu ne ko: "Ah, maa ngi lay déglu." Nee na gel bi ne ko: "Diw, Bu dee dëgg rek a neex Yàlla, depuis ba ma la rombee ci sànce bi di la indil añ ba ni ma la indee suñu biir kër ba tey, dama laa bëgg. Temps yooyu nag xëy na sa loxo jotul woon, mais léegi moom wax dëgg fa Yàlla mun ngaa takk jabar. Ma doon wax rek bu fekkee ne am na looy sentir ci man nga takk ma. Nee na mu daane gel bi: laay, lii de la ñuy wax xol day gisee. Fii ma toog nii loolu laa doon xalaat. Nee na gel bi ne ko: ah, dama ne woon nag tey moom naa la ko wax parce que àddina wóorul te maa ngi gis benn xale bu jigéen génnee fi fan yee. Nee na nag mu expliqué gel bi ne ko non, kooku expliqué ko fi mu jaar ak kooku. Nee na gel bi ne ko baax na. Nee na mu daal di dem ci ay mbokkam wax leen ko. Nee na mbokkam mi ne leen: ah, yow kii kay takku ko, kii nga xamante ne moo la booleeg ndijaayam, ñu héberger la seen kër, laaju ñu la dara, toppatoo la, kii kay jigéen ju baax la, takkal. Nee na mu daal di takk xale bu jigéen bi. Nee na bi mu ko takkee ba këram gi pare, mu daal di fay yóbbu xale bu jigéen bi. Xale bu jigéen bi dem sëyi ca këram gam doon tabax. Nee na kër gi nag dafa ngand te mook xale bu jigéen bi rek a fa ne. Nee na ñu sëya sëy ba am ñetti doom. Nee na mu ne xale bu jigéen bi: kër gi wéet na, man ak yow kese ak ñetti xale yi, nañ ko suuluwe. Bu ñu gisee benn célibataire ñu suuluwe yenn néeg, nañ ñu luwe yenn néeg yi, astafurla, du suuluwe sax ndax ñoo moom kër gi, nañu luwe yenn néeg yi. Nee na xale bu jigéen bi ne ko baax na. Nee na mu luwe benn grand bu dëkkoon ca koñ ba noonu, ñëwoon pour wut si côté boobu liggéey, di fa wut néeg. Nee na mu luwe grand bi benn néeg. Nee na grand bi nag ndeysaan, comme jabaram dafa baax, nee na grand bi su bëggee jëndi añ, nee na jabaram ne ko: non non, jarul jëndi añ, dinaa la may añ. Nee na grand bi ne ko: ah, yéen baax ngeen de, luwe ma ba pare wëlbatiku bëgg maa yoreel añ. Nee na jabar ji ne ko: ah, garaawul, añu benn nit de garaawul. Nee na nag benn jour grand bi dem seen kër. Bi mu demee seen kër daan na leen: laay, waa ji ma luwe moo baax ak jabaram, ñoom de ñoo may tibbal añ, tibbal ma reer, parfois sax ñu defaral ma ndékki su ma liggéeyiwul. Nee na mu naan rakk ji: yow kay dama bëgg nga ñëw fa, ma boole la ak moom, ndax moom ci benn entreprise bu mag lay liggéeyee, mu mën la faa jël comme temps yi liggéeyoo. Nee na rakk ji ne ko: waa baax na, boole ma ak sa ki la luwe. Nee na après grand bi ñibbisi ne ko: diw, man daal dama am sama benn rakk bu góor boo xam ne dafa toog ci kër ga rek, deful dara, temps yi amul liggéey, ma bëggoon comme moom maçon la te yow ci affaire entreprise yooyu ngay liggéeyee, nga jëlal ma ko, même bu dee journalier sax mu ciy am dara. Nee na fekk na boobu patron bi yokku na garaatam ba mu nekkaat chef bu mag boo xamante ne daanaka mooy signé contrat yi. Nee na mu daal di wax grand bi: garaawul, sa rakk jooju indi ko, su ñëwee dinaa ko booleeg chef bu mag a mag bi, ñu xool ndax dañ koy jël ay journalier ak yooyu. Nee na mu ne waa. Mbokku internet yi, nee na benn bis rek grand bi ñëw ne ko: booy, sama rakk ji ñëw na de, mi ngi ci sama néeg bi toog. Nee na mu ne ko: non, na ñëw ci salle bi toog nii, na ñëw ci salle bi toog nii. Nee na mu ne waa baax na. Nee na moom mi ngi tëdd néegam de. Nee na grand bi dem ci néegam, daan ne rakkam ji: kaay ñu dem ci salle bi, saalu grand bi, saalu xale bu góor bi, ñu wax ak moom. Nee na rakk ji ñëw toog ci salle bi ak grand bi. Nee na moom mu génn di dugg si ci salle bi, mu fëgg. Nee na ñu ne ko entrée, mu dugg rek. Nee na mbokku internet yi, ndekete yoo, ndekete yoo, xam ngeen kan la? Ñaari xaritam yooyu waxoon gel bi mbaraan ko nga lekk xaalisam, kenn ki ndekete ki mu luwe ak kenn ci ñaari xaritam yooyu ñoo bokk ndey ak baay. Moom xamul woon grand wu kooku bi, ndax moom dafa ñëwoon ci dëkk bi rek di liggéey. Nee na moom daal naka la dugg rek, grand bi daal ne ko: sama rakk jaa ngi nii. Nee na mu xool rek muy waaji. Nee na mu ne: diw. Nee na xale bu góor bi tamit ne ko: diw. Nee na xale bu góor bi njatt loos. Nee na grand bi ne ko: kii moo ma luwe, kii mooy borom kër gi, da ngeen a xamante? Nee na mu ne ko: waa, xamante nañu, kii ñoo bokkoon fi ñu doon liggéeyee, bi ma feebaree laa bàyyi foofu. Nee na xale bu góor bi rus. Nee na moom it mu suturaal ko ci kanamu grand bi, waxul dara, mu noppi rek. Nee na après grand bi ne leen: naa leen bàyyi ngeen waxtaan, comme danga koo bëgg a jël ci entreprise bi, maa ngi sama néeg, waxtaan leen. Nee na grand bi dem dugg néegam, moom mu des ak xarit bi nag. Nee na du xarit sax, nee na àndandoo. Nee na mu daan ne ko: diw, kii yow la? Nee na mu ne ko: man la kay. Nee na mu ne ko: ah diw, yow tamit li ngeen ma def yaag diw, nan ngeen ko mënee? Lu tax ngeen di digal jigéen na ma mbaraan pour ngeen di séddoo sama xaalis? Nee na kooku ne ko: ah diw, ñun kay dañoo juum rek, baal ma àq, man de wax dëgg fa Yàlla rus naa, man de bi nga dugg see ci salle bi tout su ma mënoon a seey damay seey. Maa ngi lay ñaan nag, erreur boobu bul ko nettali sama grand bi, baal ma àq rek te bu ko nettali sama grand bi. Nee na mu ne ko: waa ah, dinaa la baal àq, duma ko nettali sa grand bi, waaye sama entreprise bii nii may liggéey duma la fa jël moom, ndax ëllëg mun nga ma faa yàqal comme ni nga ma defoon. Moom kay loolu moom après man dinaa xam lu may lay sa grand bi, comme man duma patron bu mag bi, man damaa topp ci patron bi rek, dinaa ko ne patron bu mag bi moo bañ, waaye man moom duma la jëlaat, ndax yow déjà ay gel rek nga ma ciy yàqal ak dama ci mbaraan.
Su ma la yóbbee ci entreprise bu may liggéeyee, xanaa foofu tamit boo lëgee da ngay wax patron bi loo xam ne patron bi damay dàq, te sama bopp ma la gënal du bañ naa la, ndax gis ngeen entreprise bi moo ma may tey sama kër gi ma dëkk tey ba luwe ci sa grand bi. Nee na xale bu góor bi ne ko waa man suturaal ma rek, sama mag ji bu mu xam def naa la jëf jooju. Nee na mu ne ko amul problème. Nee na après grand bi ñëw, ñu saafonte waxtaan. Nee na mu ne ko dinañ déggante. Xale bu góor bi ñibbi. Nee na mbokku internet yi nag, lii la dund. Lu tax mu indi ko émission nettali? Parce que dafa bëgg xale yu góor yi ak xale yu jigéen yi ñu tirer ci leçon. Nee na nit du luñ la wax rek nga gëm ko, du luñ la wax rek nga ne lool la. Nee na nit daal bala nga koo accuser, bàyyil ba mu def la nga teg ci sa bët. Nee na imagineel naroon nañ kaa yàqal xale bu jigéen bi, maanaam moom bu feebarul woon dafiy jaaree bàyyi xale bu jigéen bi à vie. Te nee na tey wërsëgam bi ci loxo xale bu jigéen bi la nekk. Maanaam ñaari xaritam yi naroon nañ koo yàqal àddinaam, ndax wërsëgam bii, këram gii tey mu am, ginnaaw Yàlla ci loxo xale bu jigéen bi ko doon indil añ la nekk. Te nee na ñaari xaritam yi da leen a jaral ñu luwe nit, nit ki ñëw di yàq xale bu jigéen bi, naan saafara lay def ci ay lekkam, ba mu geddoon lekk xale bu jigéen bi ba ko nangu koo wax lu tax mu ba ko. Nee na moom daal dafa mel ni feebar bi mu feebaroon, Yàlla daf ko doon won ne kii nga nar a bàyyi, bis boo ko bàyyee dootoo amati sa wërsëg. Nee na moom heureusement ba feebaram bi sauvé na ko, ndax feebaram bi moo tax mu daal di découvrir yi yépp. Nee na bu feebarul woon ci diggante bi, day ba xale bu jigéen bi à vie. Te nee na ndekete yoo ci wërsëgam ci xale bu jigéen bi la nekk. Ndax lan? Ndax ñaari àndandoo yu soxor. Moo tax nee na lii faaw mu indi ko pour wax leen, bàyyi leen ñu naan leen diw baaxul rek ngeen ba ko. Bu leen ba nit tànk defu leen lu tax ngeen koy ba. Nee na xale yu jigéen yi nga xam ne aussi dañoo ñàkk fayda ba nit ki di la mbaraan loo nit nga koy nangu di ko mbaraan pour jël xaalisam di ko séddoog ñoom. Nee na loolu ñàkk fayda la, loolu jigéen waru koo def. Waaye nee na histoire la boo xam ne mi ngi ñaax bépp jigéen ak bépp góor na ci tirer leçon, ndax moom xaw tuuti mu passé à côté. Ndax lan? Ay nit ñu soxor. Nee na ñii moom du leen considérer sax xarit, ay àndandoo. Waaye daal tey ji yor na entreprise boo xam ne daanaka mooy deuxième patron. Kooku soxla na liggéey tey, waaye du ko jël, ndax ndëgam ay gel yu ñàkk fayda la ko kooku di teg dil. Kon bu ko indee ci entreprise ba muy liggéeyee, da koy dàqulu. Te loolu moom ànd naa ci ak moom, ndax wax dëgg fa Yàlla, sama bopp ma la gënal du bañ naa la. Bon aussi amul njëriñ. Nan ngay àndeek nit mu wóolu la, bëgg a doxaan benn gel di la ci laaj sa avis, yow nga koy tëgg ay wëndeel? Am na ñoo xam ne barki Yàlla duñu xalaat, mais nag Yàlla baax na. C'est une très belle leçon boo xamante ne ku ci déglu bu baax a baax dinga ci jàngatee. Nit ñi soxor nañu, dañuy yàqal nit. Xoolal rek yow ngay yàq deru nit, kii gëmu la, mu jaral la nga engagé ji keneen. Kooku tamit kenn gënu koo ñeme Yàlla. Yow nga ñëw ci sànce bi, nee na ndekete ñoom xamante nañu. Moom dafa jàppoon ne xamante wuñu, mais ndekete seen benn xarit la boo xam ne xam nañ ko te moom xamu ko. Ñu ne ko booy ñëwal nga def semblant comme si xamoo ñu, da nga doon wut si sànce. Moom it kenn ëpp ko jot, ñëw di meew naan ay xale bu jigéen bi ay saafara te xamaloo ko dara. Xam naa ne li ñuy wax rek, meew mooy yëngal aras. Sénégalais yi moom li ñuy yëngal aras par bis kenn xamul nu mu toll. Ñame Yàlla, mën a meew, mën a yàq deru nit te tegoo ko fenn, parce que kii bëgg na ko di ko indil ay añ, ngeen bañ gel bi yàqal gel bi bi koy mbaraan, ngeen sosal ko li lépp. Waaye Yàlla baax na. Moo tax parfois Yàlla bu la nammee sauver, buy defar day mel ne kuy yàq. Yàlla feebaram boobu ci la jaaree pour xippi ay bëtam, xam ne xaritam yi liñ koy wax yépp du dëgg. Aïcha mi ngi noonu, mbokku internet yi, ñu bàyyi ci xel bu baax a baax, di leen ziar bu baax a baax, di wax rek les abonnés de Nettali TV, dem leen ngeen jënd ci Mor VIP ay sañse fin d'année 31 décembre. Bu ko defee mu jox leen benn cadeau, benn cadeau Lacoste, mu nekk seen cadeau de fin d'année. Su ngeen bëggee nag jokkoo ak Mor pour am ci cadeau fin d'année yi comme Lacoste bu yanj bi ma sol, da ngeen di woote ci 77 626 07 83 wala 76 530 67 64. Bu ko defee ngeen jokkoo ak Mor VIP. Ay ca mi ngi noonu, la coréenne moo nekkoon ci caméra bi, feggoo ak Debbo. Ñu nuyu bu baax a baax la DG Sey Latir, nuyu équipe technique bu Thiès Info yëpp, joxaat leen dig daje suba incha Allah ci yeneen i nettali. D'ici là, portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info.